Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min mayli li xayri rida wa min suduri hamma sunna aw furida. Axaasani albaaqi min asheytaani xinda mamari wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa alkafaaniya zawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahimi wa shakuri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdata min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi xalifatul haama li tarixatil muridiya Cheikh Mouhamadil Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu bu baax Serigne Modou Menda, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, xalifa général di kullu Baay Fall. Waaye di nuyu bu baax sunu sang ba, sunu sëriñ ba, Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbàkke moom Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu santaat Yàlla bu baax a baax subhaanahu wa taala, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Dellu siwaat ak yéen ci seen émission yi nga xamante ne moom lañ baaxoo di def ci seen site bu màgg bi nga xam ne moo di Jàmm ji info. Tey jii ñu dellusiwaat ci weer wi nga xam ne moo di weeru gàmmu, muy rabihul awal, di weeru sangu-sang yi, xayrul xalqi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di weer wu tedd, di weer wu màgg ci sunu sang bi nga xam ne mooy Cheikhuna Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul, ku ko xam-xam digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon bu ñu nee weeru gàmmu, ku ne xam na ne ca fukkilu fan ba ak ñaar moom la ñu ëpp ci ñu baaxoo ci réew mi di ko def, muy guddi gàmmu, ñu koy wax mawlidi nabi, ñu ciy màggal seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ak gane jamonoom. Mbokk yi, tey mu mel ni kon dañuy waxtaane gàmmu. Lañ ca jiital nag mooy waxtaane diggante Serigne Touba ci boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu noppee ci loolu, doog cee teg ci mi Seydina Muhammad ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba melale ci ne ko suñu borom melal, sukkandikoo nag ci li ëpp ci sunu sukkandikukaay ci xasida gu ñuy wax jazbu, muy alhamdulil xaqil mubin, nga xam ne Serigne Touba da caa tagg yonent bi ci ay fànn yoo xamante ne fànn yu bari la, ndax wax na ci jikko yi, wax ci melo wi, wax itam ci ndam yi, waaye wax ci itam guddig mawlidi nabi, képp koo xam ne màggal na guddi gi la nga xam ne moom la cay amee ci ay ngëneel ak i may. Kon dafa mel ni guddi la goo xam ne léppam ngëneel la, léppam lu màgg la, waaye Serigne Touba ak yonent bi ci boppam moom la ñuy njëkk a tàmbalee sunu waxtaan. Mu mel ni Serigne Touba moomu ku ne xam na digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni nga xamante ne nii nag noonu la ko waxee ñu dégg ko, nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da ko bind jiital ko ci bépp doomu aadama, waaye lépp lu Yàlla suñu borom bind wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën, te lépp lu ma bind itam moom moo tax. Kon kooku ki nga xam ne moo di ab liggéeykatam muy xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ana naka la mel ci moom? Moom Serigne Touba nan la wax ne noonu la mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Dafa mat a xam balaa ñuy dugg ci jëmmi gàmmu mbaa ñuy wax ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni Serigne Touba moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko junj, wax ne dañoo nettali ne saxaaba yi ñoo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mujjam mas naa siyaare ji fu ñuy wax Baqiya, muy armeel yooyu nga xam ne moo nekk foofe ca Madinatul Munawwara. Wax nañu ne keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siyaare Baqiya ba noppi, bi mu génnee dafa wax ne moom Seydina Muhammad dafa wax ne aka neexoon ma gisanteeg sama soppee. Wax nañu ne bi mu waxee loolu dafa am ñu ne ko ci saxaaba yi, yow Seydina Muhammad, yow mi Yàlla yónni, xanaa ñun duñ sa ay soppe? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen, yéen de samay saxaaba ngeen, waaye samay soppe yi ëllëg la ñuy ñëw.
Mu mel ni dafa wax ne ëllëg joojee ñooña dana ci am koo xam ne bu ñu ne ko woon na ñàkk li mu am lépp ci àddunaam te gis ma, dana ko ko jaral. Mu mel ni xadis boobu dee tombeek fi ñuy wax ne mata alxa ahaabi, dafa wax ne am na ñu wax ne dafa wax ne kañ laay dajeek sama soppe ya, daal di ciy teg loolu mooy yuwaddu ahaduhum law araani bi isihi wa maalihi. Loolu mooy la mu ca teg. Ki nga xam ne bu ñu nekkoon na ñàkk lépp lu mu am, dana nangoo ñàkk lépp lu mu am ngir bëgg gim ma bëgg. Mu mel ni loolu nag buñ ko dee natt day tombeek Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Dafa wax ne sama deret ak samay ñoñ ak sama alal ak sama waa kër lépp rek def naa ko muy lu ma jote naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdan xadiman lahu, nekk ab liggéeykatam, nekk ab jaamu Yàlla bu di ab liggéeykatam moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni Serigne Touba yemu ca, waaye da koo giñ wax ne billahi lazi laa ilaha illa huwa xayaati wa harakaati wa sakanaati max Seydina Muhammadin rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne giñ na ne moom Serigne Touba ak dundam akuk noyeem akuk deeyam akuk dekkeem lépp def na ko muy haddiya mu jox ko ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu Serigne Touba dafa wax ne li nga xam ne moo ko andi ci kaw suuf mooy dekkalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu. Kon kii ku ne xam ne digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yemu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Serigne Touba wax na ko ne ko dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaau daau jismihi. Wax na ne moom Serigne Touba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral na ko bu doon dox dëgg nar koo jam, dana tàllalub lexam teg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ndëggoom ci lexam moom Serigne Touba dégg gi jam ko, waaye du bëgg dara jam mbaa dara laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na itam ne lépp luy tawat mbaa luy feebar mbaa lépp loo xam ne nar na koo dal, bëgg gi mu ko bëgg tax na mu ne sunu borom lépp lu ko nar a dal na ma dal man Serigne Touba, moom dara bañ koo dal ngir bëgg gi ma bëgg sang boobu di Seydina Muhammad. Mu ne xaddil wi xaayati li rajlil mujtaba min sawxatin wa ma yudaaha aqraba. Kon kooku bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci woon ak yemoo, amu ci woon itam ak tàmbali. Yàlla da koo bind bind rek mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax ne moom Serigne Touba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama fas yéene ak yow di la way ci sama giiru dund may nekk jamono antal karimu, yow sangub sang yi, anal xadimu dëxëran udimu fii ka sanaa yi, diirub jamono warlu naa ci yow ay tagg yoo xam ne dama la koy tagg yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni tagg yooyu dafa wax ne dama koy xaaj juróom benn weer yu njëkk yi ma ciy way, juróom benn weer yu njëkk yi ma ciy tagg. Salaatu sitta bi madhi sittataatihi batta maatisaa yi moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni Serigne Touba moomu digganteem ak yonent bi kéemtaan la, ndax ni mu ko bëggeeg li mu ko jaral boo xoolee kéemtaan suñu borom moo ci tàbbi. Ndax Serigne Touba wax na ne subhaana man jaxalani lil Mustafa mu'jizatan waliya jaada bi safa. Tudd naa seetlu suñu borom bi nga xamante ne nii def na ma man Serigne Touba may kéemtaan. Kéemtaan ci lan? Mu ne kéemtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu wane na ne moom kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te ci kanam tuuti dinañu wax mbir yoo xam ne juróom-ñaari mbir yoo xam ne Serigne Touba wax na ne kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon, waaye sunu boroom da ko dence ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee te feeñul ci moom. Bi ma ñëwee man Serigne Touba mu feeñal ko ci sama jëmm. Kon loolu wane na dond gi mu dond wala doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey loolu rek day wane kon ni mu nekkee kéemtaan, ndax Serigne Touba wax na ne kulliyati mu'jizatun ta'axxarat waaye wa xayru xayraatin ladayhi du xirat. Man sama mbir lépp kéemtaan la. Ci biir kéemtaanuk yonent bi nag la ca gën a kéemtaane loolee Serigne Touba nee na man moom laa, te nee na loolu nag la day du xirat. Sama mépp mbir rek boo ci seetee ci càmbar ko ci biir xool ko du yem ak mbiri doomu aadama yi, day nekk lu jomb, nekk lu mënta xel mën a xiyaas. Lépp nag nee na doon naa ko ci biir kéemtaan gi nga xam ne kéemtaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Loolu moo tax moom Serigne Touba di wax ne jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baba ni xam. Nee na sax tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama koo def muy hadiya yooyu warloo naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne day wax ne waaye tagg gi ma koy tagg ay hadiya la yoo xam ne dama ko warlu sama diggante ak bàyyi Fatuma, sangu mbindeef yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lil Mustafa baba ni xam ngi moom mi nga xamante ne nii mooy buntub xéewal, noonu la ko tuddee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam buntub xéewal la, buntub ngëneel la, buntub tedd nga la, waaye buntub màgg la, buntub lépp luy leer la ci moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Serigne Touba day wax ne juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Xoolal mu ne moom Seydina Muhammad jote naa ko man Serigne Touba sama ruux, waaye jote naa ko sama aw ñoñ, wal badan jote naa ko itam sama ay dëkk, jote naa ko wa walidayya, jote naa ko sama ñaari waajur man Serigne Touba moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax day wax ne moom Serigne Touba xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xururi ramsi. Ci digganteem ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day dem ba di ko tuddee yaa nabiyul manazili wa mawaatini, nga xamante ne ca gën ngaa tedd aw turin rek noonu lay tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bànneex laa am man Sëriñ Tuubaa, benn bànneex laa am, amul ñaar. Ñu ne ko bànneex boobu ban la? Mu ne bànneex boobu mooy bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha. Xoolal ni mu bëggee Seydina Muhammad, nga xam ne nee na bëgg-bëggi àdduna yi muy bànneex, nee na xamu ko. Nee na li tax xaw ma ko mooy bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad ba jeex ci moom. Waaw, Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha, nee na amatuma benn bànneex bu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na li nga xam ne moom moo ma doy, nga xam ne sama mépp mbir loolu doy na ko, doy gi mu ma doy loolu lenn rekk la, nga xam ne moo ma doy ginnaaw bi ma ko amee bëggaatuma am dara ngir xemmee mu ma dara. Loolu mooy lan? Mu ne loolu mooy bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na loolu doy na ko ba amatu ci sago, ba nee na loolu tax na jéemut a bëgg dara lu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanimtu hubbal Mustafa wa aktafi fi zaaka fal muktafa faafan fa yaktafi. Sëriñ Tuubaa nee na li nga xamante ne nii moom la ma Yàlla nattoo, nga xam ne suñu borom da koo def rek muy sama nattu, nga xam ne suñu borom xiir na ma ci, nga xam ne bëgguma lenn, moom rek laay dox. Saa boo ma gisee may dox, nee na bul laaj ci lenn lu ma nekk, aw ma jenn yitte judul jenn yitte muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyunal Mustafa xayrul wala xaradi, waaye fii kulli shay'in wa ma abahu yabaahu. Nga xam ne bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tax na mu def ko muy yitteem, def na ko muy jenn yitte, amul jeneen, amul ñaar, amul ñett, jenn la, mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di dox foofu fu mu nekk rek mu ngi dox jëm ci lu neex yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg gi mu ko bëgg. Waaye yemu ci loolu, wax na ne tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd aw turam, nee na def naa ko sax mu far Yàlla def na ko, nee na muy leeral sama xol, nee na Yàlla def na ko muy bëggal sama xol, nee na Yàlla def na ne mooy seral sama yaram, sama xol ak sama yaram ak sama xel, li koy dalal, li koy neexal, li koy dundal. Loolu nee na lenn la muy tudd gi muy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zikruhu unsi wa mafrahati wa nuuru xalbi wa ahdaahi wa raxaati. Nga xam ne nee na tudd gi may tudd yonent bi mooy wéral sama xol, di wéral sama yaram, di wéral samay cër, ngir tudd gi may tudd sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. Waaye nee na loolu moom Yàlla dama koo sédde sax, nee na loolu ndekete Yàlla sédde moo ma ko séddee, Yàlla sédd na ma man Serigne Touba, te loolu mu ma sédd nee na doy na ma sëkk, muy li nga xam ne sédd na ma ko mooy zikru nabiyil Mustafa bil madhi wa bis salaati xismati wa ribhi. Nee na li ma Yàlla séddee mooy di tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di zikkar ci moom, ni ko suñu borom diglee ci alxuraan, wax ne ndax suñu borom lépp lu mu bind ku ne xam na ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën. Waaye dafa wax ci alxuraan ne inna Allaha wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mu ne man Yàlla seen borom kat ak samay malaayika danañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne menn moom la Yàlla wax ne dana julli ci moom ak ay malaayikaam. Te malaayika yooyu de suñu borom dafa wax ne laa yaxsuna Allaha ma amaruhum wa yafxaluuna ma yumaruuna. Ñoom malaayika yooyu du ñu lekk, du ñu naan, du ñu tuur ndox, du ñu dem ginnaaw kër, du ñu yëg bànneexu sëy, amuñu soxla, du ñu liggéey, du ñu def dara lu dul jaamu Yàlla seen borom, sàbbal ko rek. Ñoom ñooñu Suñu borom nee na danañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag suñu borom daal dina koy digal nag, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, sallu alayhi wa sallimu tasliman, julli leen te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi ko suñu borom waxee, dafa mel ni ki jëmmalaat julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la, mooy Serigne Touba. Ndax li mu julli ci yonent bi kenn julliwu ko ci moom, kon dafa mel ni dafa wuutu Yàlla ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu ku xam digganteem ak Yàlla, xam digganteem ak yonent bi, du war a jafe, ndax wax na ne moom kéemtaan la ci biir kéemtaanu yonent bi, te loolu ku ne xam na ne sunu borom moo ko def. Moo tax bu jullee ci yonent bi lu kenn mësul julli ci moom, mooy ay salaatu ak ay tagg yoo xam ne lu mel ni Nuuru Daarayni, lu mel ni Muxaddamatul Xidma, lu mel ni Hisnul Abraar, lu yooyu ay tagg la yoo xam ne lu mel ni Raaya, lu mel ni Jësboog, Mawaahib ak Muxaddimaat, nga xam ne ni mu ci melale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënta xam dayo bi ci aw tagg, ci aw rafet ak u jekkin. Da ngay xam ne kon loolu mu wax, loolu suñu borom moo ko def muy kéemtaan. Moo tax day wax ne zalika lam ajidhu bi taxiyuhu. Nee na loolu ma def ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu du ay pexe moo ma ko may, nee na du ay lijjanti, waaye nee na du lu ñu fabriqué rek. Nee na loolu sunu borom moo ko dogal def ko ci man, ci sama xol ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nee na loolu ay pexe mayuma ko. Baniltu bi madhi taxsisan ali, mooy bëgg gi nga xam ne bëgg na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na sama tawat benn la, nee na sama tawat benn la, waaye benn saafara laa am bu ma tawatee. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tawat si may tawat ci sama yaram ak tawat si may tawat tawati xol, muy sama xol tawat ji ci ne, nee na benn saafara la am, te saafara ji benn médicament la, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sifaau jismi wa sifaau xalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Nii la Serigne Touba def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na lii saafara sama jëmm ak di saafara sama xol, nee na benn la, du ñaar, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu Serigne Touba wax na ko ay yooni yooni yoon ci bëgg gi nga xam ne bëgg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bëggatuma dara ci kaw suuf. Nee na bëgg-bëgg yi ne ci kaw suuf, nee na sama xel fàtte na ko. Lu tax sa xel fàtte ko? Mu ne ndax benn bëgg-bëgg bi ma am muy sama bëgg-bëgg tax na ma fàtte mboolem yi niy bëgg ci kaw suuf ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi man bi bëggatuma lenn, bëggatuma dara, jéematuma xam lu ñu war a bëgg ci kaw suuf lu dul bëgg yonent, bëgg lenn mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bi man bi hubbihi nasiitu layla, bi man bi hubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayala. Nee na bëggatuma dara ci kaw suuf si loo xam ne nit dana ko gis di ko bëgg lu dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba tey nee na bu doon luy màndal moom Seydina Muhammad, nee na bu doon luy màndal, bu doon am ñollu la, nee na dama cee naan ba màndi. Naan gi ma ci naan ba màndi tax na maratuma, ndax mënatuma mar, ndax naan gi ma naan ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màndal na ma ba mënatuma naan leneen. Loolu wax na ko, mu ne sakirtu bi xamrati mahabbati nabi, nga xam ne nee na bëgg yonent bi bu doon aw ñollu la, maanaam luy màndal la, nee na dama koo naan ba màndi, moo tax bëggatuma dara. Ba yàgg mu ne bu doon sax géej la moom Seydina Muhammad, bëgg gi ma ko bëgg, nee na bu doon géej, nee na jëluma gaal di ci xuus, nee na nekkuma di ci féey, damaa dem ba ca digg océan ba ma lab ca, ma nuur ca biir lab ca, te bëgguma ku ma génne, lab naa ci biir bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xarixtu fil bahri mahabbati nabi. Kon bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni lu mu wax rek bu daanelee waxaat daal leneen lu ko gën a kawe ci bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na damaa dem ba xàmmeetuma guddi. Nee na man Sëñ Tuubaa damaa dem ba xàmmeetuma guddi ak bëccëg, damaa dem ba xàmmeetuma leer ak lëndëm, xàmmeetuma muy taw, xàmmeetuma muy sebet, xàmmeetuma dara, ngir lan? Jeex gi ma jeex tàkk ci bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waraloon nee na li ma xamal ne ma bëgg gi nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fees na adduna bi, fees na kawnu bi, te yow dong yaa mas a feesal kawnu bi ci ak bëgg. Nee na bëgg gi nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daf laa war a jaral ki nga bëgg na nga dem nga siyaare ji ko. Loolu moo taxoon moo xemmee mën a dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu da caa wax wax yu doy waar, ndax bi nga xamee ne nee na digal nañ ko mu siyaare ji ko, dañ ko wax ne ko ki nga bëgg nag da ngay def ay mouvement, da ngay déplacé wu jëm ci li nga bëgg, ndax ak bëgg lu dul ak bëgg ak bëgg mënu ko. Li ak bëgg mën ci ka bëgg, lu dul ak bëgg ak bëgg mënut loolu. Xam gi Sëriñ Tuubaa xam loolu, ñu xamal ko ne ko nag bëgg gi nga bëgg yonent bi, malaaka yi seere nañ ko, suñu borom seere na ko, malawul axlaa seere nañ ko, yonent yi seere nañ ko, saxaaba yi seere nañ ko. Ndax saxaaba yi waxoon na leen ne asaxba ca muqaddimaat rasulallahi inni xadimahu Muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw. Yéen saxaaba yi, na ngeen xam ne bëgg gi ma bëgg yonent bi salaay salaam, amul kenn ku ma ciy dendal, ba amul kenn koo xamante ne danaa gam-gam léeg yow ci bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Door caa teg na xaani ya hubullaahi nixmal muhayminu xanil may ni an maxtiira wal xaqu ahmanu. Ca muqaddimaat googu la Sëriñ Tuubaa wax bayit woo xam ne buy toroxlu ci bëgg gi mu bëgg na siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bayit boobu dinaa ko andi ci kanam, waaye li tax damay jiital bayit yi ko njëkk ngir ñu xam ne Sëriñ Tuubaa léeg-léeg buy wax di tudd ay tuub, di tudd ay bàkkaar, di tudd ay jéggulu, da koy def ngir màggal gu màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye moom setal suñu borom setal na ko wecc ci ay bàkkaar, amul bàkkaar, amul taas, amul tilim. La Baay Musaa Ka wax ne sëriñ boo lëmbaajee booti biiram mu andi tiix, waaye moom Sëriñ Tuubaa moom dafa set weles. Sëñ Bay Jaxate dana ko yaa set weles, mosulaa dox sax fu taq lu bon. Setal ma ngir Yàlla, man miy taq bay tuubi. Yaa doon mbirum Yàlla ak yonent ba tey wéye wéy, te ku dul yow rek yow Serigne Touba def na bés lëf lu muy tuubi. Kon loolu mooy li nga xam ne moo sax te moo dëggu ci Serigne Touba Xaadimu Rasulullah. Bëgg gi mu bëggoon a siyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, nee na dañ koo digal ne ko zulman tuhibbu, déplacé wul nga dem, jógal fi nga ne nga jóg dem ci ki nga bëgg muy Seydina Muhammad. Wa in chattat bi kat daaru, mooy jógal fii dem ci feneen beneen barab ngir siyaare ji ki nga bëgg. Wa xaala min dunihi sahrun wa aw xaalu. Nee na bi ma ko bëggee nag war a jóg nag, nekk jóg fi ma ne dem ci Seydina Muhammad, mooy tegtale ne dafa bëggoon a dem aji màkk. Waaye nee na loola suñu borom da koo gàntal, ndax dem gi ma bëggoon dem aji Màkka, suñu borom da koo gàntal ci sama jëmm mu tiim yonent bi salaay salaam. Nee na sama borom daf maa xamal ne ma soreewul ak ñu taqale asamaan ak suuf, maanaam àdduna bi day tukki. Bis boo demee siyaare yonent bi salaay salaam, loolu àdduna bu tukki la. Nee na kon loolu ngànt la. Moo tax mu ne wa huwa allazi xiiqa jismi xan siyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi sawaaru. Nee na sama jëmm nag tere nañ ko mu dem janoog yonent bi, waaye nee na sama xol tere wuñu ko de, sama làmmiñ tere wuñu ko. Moo tax damaa jël sama làmmiñ dëkkal ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël sama xol dëkkal ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waaye li nga xam ne dew ma siyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàkkaar la bu ma def. Yow Yàlla, maa ngi ñaan bàkkaar boobu nanga ma ko jéggal, maa ngi tuub bàkkaar boobu, ndax bàkkaar la bu mag a mag boo xam ne def naa ko ba mënumaa dem siyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne xafaaru lix fir zunubi waf ku kan kabali bi man xale yali tarki zawuhu haaru. Xoolal Sëñ Tuubaa bu demee bay tudd bàkkaar ci boppam, di wax ne dafa def bàkkaar bu mag ngir li mu bëggoon a dem siyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam te suñu borom dogalu ko. Loolu moom moo tax ma ne bayit boobu ma doon bëgg a wax ci muxaddimaat, ginnaaw bayit bii laa koy wax ngir nga xam ne li muy tudde bàkkaar ci moom ak li muy tudde lu mu def lu mu jàpp ne tax na ko gàllankoor, bëggum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ak yéene ju mu am ci aji moo tax muy wax loolu. Ndax bu nee bi man yuqaati bu nii fii zawri rawdatihi baytaani min xawli man bil xurfi xammaaru, loolu day wane bëgg mu bëggoon siyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye day dem bay ñaan sax di wax ne Yàlla, maa ngi lay ñaan nga gisale ma, wanale ma ak sang boobu nga xam dama koo bëgg, bëgg naa ko bëgg goo xam ne na ma xool rek. Dem na bay wax naan yonent bi salaay salaam ni ma ko bëggee, yow Yàlla maa ngi lay ñaan sang boobu nga xam dama koo bëgg, na xool fi ma ne rek, ma xam ne xool na wet gi ma nekk rek ngir bëgguma ko bëgg moom Seydina Ahmad. Waaye dana dem ba di ko ñaan ci ala man xale ya, ndax bu ne ilaahi fasalli bi xayri intiha xalal Mustafa zil muhayya samih, lu mu ca teg mooy salaatan turini huna wajhahu, jullil te sëlmal ci jëmm ji nga xam ne bëgg naa dajeek moom sax bis yaanan lees fi xalbin jariya. Ginnaaw bi nga xamee ne ñaan na ko, ku ne xam ne ne suñu borom may na ko ci 1311 ci gàddaay gi, dëppoog 1894 ci la njëkk a gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ca Daaru Xuddus. Bayit bi ma doon wax ci jës bu ci muxaddimaat boog ci li Sëñ Tuubaa wax ne xafaaru lixfir zunubi wafukan kabali, ci nga xam ne da koy wax ngir màggal yonent bi, waaye moom amul ay bàkkaar. Dafa wax ne katabtu wa kulli faaraxa zanba wa shirka. Nee na suñu borom tàqale na ma ak ay bàkkaar, waaye tàqale na ma ak bokkaale. Faaraxa zanba wa shirka, tàqale na ma ak bokkaale, tàqale na ma ak ay bàkkaar. Waaye wa qablu salaa rabbi lazi bixtuhu tarka, suñu borom defar na xolam, setal na ko, leeral na ko, ubbil na ko xolam, moom Serigne Touba mi nga xamante ne nii mooy Xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na ñaan gi may ñaan Yàlla ngir gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na xam gi ma xam ne sunu borom du ma ñaan ku dul moom, ndax man jomb naa jël sama loxo bi di ñaan kenn ku dul Yàlla. Nam ko waxe woon ci xaalu liyarkan, dem bay wax ñooña ko doon wax naan ko demal ci bare bi buureeg yooyu, di leen wax ne tubaab yi dañoo lot, mënuluñ seen bopp dara, ñoom sax ay miskin lañ. Xajsal masaakiina la leen wax, ñoom ay miskin lañ, mënuluñ seen bopp dara. Dafa waxoon ne yaddi li muxnin karimin naafihin samadin laali darahima tahti min sulaytini. Man jomb naa ñaan lenn kenn koo xamante ne nii Ku dul Yàlla suñu borom la. Moo tax ñaan googu mu doon ñaan gis yonent bi, suñu borom may na ko ko. Waaye ba mu janoog yonent bi nag.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be.
Waaja.